أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, tey sunu waxtaan ak yéen noo ngi koy jëmale ci bindub tafsir insha Allah. Tàmbali woon nañ doon tafsir suratul Baqara, ñu firi woon ci juróomi laaya yu njëkk yi. Tey insha Allah ñu war a tàmbalee ci laayeb juróom benneel, fi sun borom tabaraka wa taala di waxee ni: inna alladina kafaru sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum laa yuminuun. Foofu la ñu tàmbalee tey. Mbokk yi, saar wi lañ leen ca waxoon ca door ga moo ci nekk. Saar wu màgg la, saar wu bari lool ay atte. Juróomi laaya yu njëkk yi, sun borom tabaraka wa taala mi ngi ci doon leeral ana ñen ñooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla subhanahu wa taala. Tey am na ñaari laaya yu nuy jaar, sun borom leeral ana ñen ñooy ñi weddi Yàlla. Dana waxit ci biir tafsirub tey bi ana ñen ñooy ñi nga xam ni ñoom ñooy ñi naafeq yi. Loolu nag ak leeral gu yaatoo yaatu mi ngi ci saar wi. Kon inna alladina kafaru lañu war a tàmbalee. Yàlla nee na: inna alladina, naka gaaña nga xam ni, kafaru, weddi nañu Yàlla. Nee na gaaña nga xam ni dañoo weddi Yàlla, sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum laa yuminuun. Nañu denc sawaun gi. Yàlla mu ni a andartahum, maanaam ñi gëmut Yàlla la Yàlla di wax, yéefar yi. Nee na a andartahum, ndax waar nga leen, am lam tundirhum, ak nga ñàkk leen a waar, sawaun mooyam alayhim ci ñoom. Sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum. Waaye bu ñu koy firi nañ wax ni waar nga leen, maanaam yonent bi lay wax ni ko ñi weddi Yàlla nga waar leen ak nga ñàkk leen a waar moo yem ci ñoom. Nga waar leen ak nga ñàkk leen a waar moo yem ci ñoom. Lu tax? Laa yuminuuna, duñu gëm Yàlla mukk. Ñi gëmut Yàlla, weddi Yàlla, doon yéefar, nga waar leen ak nga ñàkk leen a waar moo yem ci ñoom, ndax gëmuñu Yàlla te duñ ko gëm. Ab leeral bu yaatoo ngi ci diggante bi nag, bokkum jullit, ñu taxawale ci xool. Léegi nga waar leen ak nga ñàkk leen a waar moo yem, duñu gëm Yàlla. Ndax dafa war a tax ñun kon ñu bañ leen a waarati ba faw? Ndax Yàlla nee na ñu waar leen ak ñu bañ leen a waar moo yem, du jariñ. Kon lan lañu sonale suñ bopp di leen waar? Est-ce que duñ bàyyi kon? Waaye déedéet, duñu bàyyi de, dañuy def ndax lii. Bi ci njëkk mooy Yàlla sun borom moo ñu digal nuy fàttalee fu ñu toll ak di waaree fu ñu toll ak di digle lu baax. Loolu ndigal la goo xam ne sañuñ ko bañ, faw dañ ko war a def saa su nekk, kon duñ bàyyi. Loolu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy Yàlla sun borom tabaraka wa taala moom rek moo xam ki war a baax ak ki warut a baax. Ñun ñii di waare xamuñu ko. Moo tax kon dañoo war a wax rek. Ku Yàlla dogal nga war a baax nga baax, kum dogal ni waroo baax doo baax. Gannaaw Yàlla nag moo ko xam, moom rek am sañ-sañ ni nga waar ñii ak nga bañ leen a waar moo yem, duñ baax. Waaye ñun nag sañuñu ko ndax xamuñu ko war a baax ak ku wërta baax. Kon fuñ toll dañoo war di wax, ndax mën naa am mu jariñ, mën naa am mu baaxal koo xam ni baaxul woon démb, mën naa am mu xamal koo xam ni xamul woon. Kon ñun duñu bàyyi. Loolu mooy ñaar bi. Ñetteel bi mooy su fekkee dañoo toog rek takk suñuy loxo ni duñu waaree, dañuy bàyyi. Kon day ñii nga xam ni gëmuñu Yàlla, ëllëg yowmal qiyaam dañuy am ak lay ci kaw suñu borom tabaraka wa taala, ndax dañ naan ñun kenn waxuñu dara, xamuñu dara, kenn jàngaluñu, kenn waaruñu, kenn fàttalewuñu. Kon dañuy am lay ci kaw suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax nag kon ñu war a wax ba faw, faw dañoo war a wax.
Looloo tax sunu Borom tabaraka wa taala wax ci Alquran ci ñu mel nii, mu ni leen: yaa ahlal kitaabi qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum ala fatrati min arrusul an taqulu ma jaana min bashirin wala nadir faqad jaakum bashirun wa nadirun wallahu ala kulli shay'in Qadir. Yàlla mu ne yéen waa ahlul kitaab yi, xam leen ni kat sunu yonent dikk na ci yéen gannaaw ba ngeen toogee lu yàgg gisu leen kenn ku ñëw ci yéen di leen wax ni Yàlla nee na. Gannaaw yàgg na te gisu leen ko naan leen Yàlla nee na, Yàlla moo digle lii. Am na yonent bu dikk nag ci yéen di leen waar si. An taqulu, ngir ngeen bañ a wax, ngir ngeen bañ a wax bu ëllëgee naan maa jaana min bashir wala nadir, ngir rek ngeen bañ a wax ni kat benn waarekat ñëwul ci ñun wala ab xuppekat kenn ñëwul ci ñun, kenn fàttaliwuñu. Yàlla mu ni faqad jaakum bashirun wa nadir, waarekat dikk na, xuppekat dikk na ci yéen, kon amu leen lay, kon da ngeen a war a wax. Ñaareel bi mooy Yàlla nee na kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum xazanatuha alam yatikum nadir qaalu bala. Yàlla mu ni yowmal qiyaam bu nu jëlee ab groupe ci ñi nga xam ne dañoo weddi woon Yàlla di leen tàbbal sawara, te Yàlla nu ci Yàlla musal. Nee na malaaka mi garde sawara day jaaxle lool ci ñoom, na waaw yéen xanaa ab waarekat ñëwul woon ci yéen daan leen waar, daan leen fàttali, daan leen wax li Yàlla bëgg, xanaa amul woon? Da ngay dégg ñu ni balaa kay, ah waarekat de dikkoon na ci ñun, qad jaana nadirun, ab waarekat ñëwoon na ci ñun kat doon ñu waar, doon ñu wax li Yàlla bëgg. Malaaka mi ni waaw kon yéen lu leen indi biir sawara, lu ngeen sàggat ba dugg fi? Nga dégg ñu ni fa kadabna, dañoo weddi woon waarekat ya, wa qulna ma nazzala allahu min shay'in in antum illa fi dalalin kabir. Ñu ni kat dañoo weddi woon waarekat ya, doon wax ni rek li ngeen di wax ni du dëgg, Yàlla waxu ko, da ngeen di sóob nangam sangam, ba loolu daal moo ñu andi fii tey. Malaaka mi ne ah kon day sànku ngeen nag, kon toroxal ngeen seen bopp. Gis nga ko noonu la demee. Léegi nag am na beneen leeral bu nekk ci biir mbokkum jullit. Lu tax Yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yéefar yi nga waar leen ak nga ñàkk leen a waar moo yem ci ñoom, duñu baax. Ba noppi gannaaw bi am na yéefar yoo xam ne dugg nañ ci lislaam. Lu tax kon Yàlla ne woon duñu baax ba noppi ci diggante bi am ñu baax ñëw ci lislaam, lu tax? Loolu nag tontu gi mi ngi nii, mook laaye yee inna Allaha la yahdi al qawma alzalimin la yahdi al qawma alfasiqin ñoo yem tontu. Mooy Yàlla sunu borom tabaraka wa taala dafa am ñoo xam ne xam na ci ñoom xel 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 ni loo leen mën a wax lu tax ñu baax, sawar rek mooy yey ci ñoom. Ñooñu la Yàlla di wax ni nga waar leen ak nga bañ a waar ñoo yem, sawar rek a jekk ci ñoom, mënuñu dem àjjana. Looloo tax Abu Lahabin ci dundam, dunduk yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu doog a tàmbali di woote, Yàlla ne ko yow Abu Lahab sawara nga jëm yaag sa soxna. Abu Lahabin mënta baax, mënta tuub ba nim génne àdduna, noonu la demee sawara ak soxnaam. Kon Yàlla day am ñoo xam ne day xam ne ñoom mënuñoo baax, duñu baax mukk. Lu mel nii nag képp ku ko dégg ci ñun dangaa war a tiit. Ci lan ngay tiit? Mooy waaw ndax man bokkuma ci ñooñu Yàlla di wax ni mënumaa baax. Kon soo déggee lu mel nii war ngaa góorgóorlu jéem a jóge fi nga nekkoon, jéem a baax. Pour lan? Nga bañ a bokk ci ñii nga xam ne Yàlla nee na loo leen mën a wax ci àdduna du tax ñu baax. Te am na suñ ba suñ jon nii tey am na ñoo xam ne loo mën a wax waxal ba xar du tax ñu baax mukk. Fañ nekk ci mbon duñ fa jóge, dañuy gën di bon rek, ndax ñoom Yàlla jéppi na leen ba noppi. Yàlla nu Yàlla musal ci loolu. Kon ñi nga xam ne Yàlla xam na ne du ñu baax ba faww, ñooñu la Yàlla naan nga waar leen ak nga ñàkk leen a waar, du ñu mas a baax ba mukk, du ñu mas a jub, dañuy bon rek. Yàlla waxaat ko ci alquran ni ko wa ma aktharu naasi walaw xarasta bi muminin. Nee na ko de nit ñi ñu baree bare ci ñoom loo mën a wax waxal ba sonn, waxal ba bëgg a dee, duñu baax mukk, duñ gëm Yàlla. Dangay sonn dong waaye duñ gëm Yàlla mukk, bul sonal sa bopp. Nu mel ci yéefar yi nag noonu la mel ci jullit ñi. Am na ci jullit ñoo xam ne loo mën a def du tax ñu bon mukk, dañuy baax rek, dañuy baax, ndax ñoom àjjana rek la ñuy yow. Yàlla nee na fa innakum wa ma taabuduun ma antum alayhi bi fatinin. Nee na yéen day lu ngeen mën a def ci lu bon, lu ngeen mën a yàq, lu ngeen mën a def ci musiba, ci mooy Yàlla, lu ngeen mën fi indi, du tax mukk ngeen yàqal jullit ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ba noppi. Ñooñu nag mooy ñi Yàlla kaste seen xol ba nga xam ni ñoom àjjana képp lañ war a dem, mënuñoo bonati.
Yàlla nañu ci Yàlla boole. Yàlla nag mu ni waaye nag illa man huwa saalil jahim, ba mu des ñi nga xam ne nag suñu borom moom dafa ne ñii moom sawara lañ jëm, ñooñu moom mën ngaa wax rek ñu daal di dem. Lu mel ni nag jar naa tiit. Maanaam Yàlla nee na am na jullit ñoo xam ne loo mën a wax, loo mën a def, loo mën a indi, du tax mukk ñu bàyyi Yàlla ak yonentam mukk, ba mu des ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ci ñoom sawara. Kon yow jullit bi dangaa war a góorgóorlu dëgër këcc ci gëm gi nga gëm ni alquran mooy dëgg te mooy dëgg, gëm gi nga gëm ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy dëgg te mooy dëgg, nga dëgër ci këcc. Bu la dara génne ci loolu, bu la ci dara dindi, na nga gëm ni nag saa boo ci jógee rek est ce que kon nekkoo ci waa sawara yi Yàlla di wax naan illa man huwa saalil jahim, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon dëgëral, dëgër gi mooy lan? Fexeel ba bokk ci ñi nga xam ne Yàlla nee na loo mën a andi du tax ñu bàyyi Yàlla. Yàlla nu ci Yàlla boole. Kon loolu mooy sunu laaya ju njëkk ji. Yàlla mu ne inna alladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, sawaa'un yemoona alayhim ci ñoom, a andartahum ndax waar nga leen, am lam tundirhum ndax waaroo leen, nga waar leen ak nga ñàkk leen a waar moo yem, laa yu'minuuna duñu gëm mukk. Yàlla nu ci Yàlla musal. Subhaanallah. Yàlla teg ca mu ne lu tax duñu gëm? Parce que ñoom xatama dafa tëj, dafa kaste. Xatama mooy tëj na, xatama mooy tëj na, allahu Yàlla, ala qulubihim ci seen xol ya. Seeni xol tëju na ba mënatul bëgg lu baax, mënatul bëgg Yàlla, mënatul bëgg alquran, mënatul bëgg yonent bi, tëju na, jeex na. Yàlla nu ci Yàlla musal. Wa ala sam'ihim, Yàlla yi tëj na seeni dégg ba duñu mën a dégg te dara ci lu baax, même buñ ko déggee sax du tax ñu baax, donte ñi ngi wax ñu koy dégg waaye du tax ñu baax. Wa ala absaarihim, seeni bët Yàlla def na ca ghishawatun ak muur ak kiiraay, maanaam seeni bët même bu taxawee di xool du gis lu baax. Mooy li waa ji naan xanaa doo xool, waaye nit ki mën ngaa xool lu baax te doo ko gis, mën ngaa xool alquran te doo gis alquran, mën ngaa gis ni lii Yàlla moom la wax nga lànk bañ ko gis. Yàlla mu ni ñoom noonu la ñu mel, du ñu gis lu baax, du ñu dégg lu baax, du ñu bëgg lu baax. Loolu nag Yàlla nu ci Yàlla musal sëriñ bi. Yàlla teg ca lu raglu mu ni walahum, te ñoom ñeel na leen azabun mbugal azimun bu rëy, mbugal bu rëy ëllëg yawmal qiyaam, Yàlla nu ci Yàlla musal. Loolu nag sëriñ bi bépp jullit bu dégg laaya ji dangaa war a tiit. Mooy lan? Mooy Yàlla nee na am na ñoo xam ne dafa tëj seeni xol, mënatuñoo bëgg lu baax, mënatuñoo bëgg Yàlla, mënatuñoo bëgg yonent bi, mënatuñoo bëgg alquran. Yow jullit bii nga nekk sa kër di dund, mënoo déglu alquran, mënoo déglu dara lu ñuy wax ci Yàlla, mënoo déglu dara lu ñuy wax ci yonent bi, mënoo dégg dara lu ñuy wax ci baax, tiital te xam ne yaa ngi bëgg a bokk ci ñi. Tiital. Wala yaa ngi yor say nopp, doo déglu mukk loo xam ne neex na Yàlla, doo déglu mukk lu ñuy wax lu baax ba nga nangu, doo déglu mukk lu ñuy wax ne yonent bee ko wax ba nga nangu. Tiital xam yaa ngi bëgg a bokk ci ñi. Yow jullit bi yaa ngi gis lu baax bis bu jot ci internet bi xëy na, mbaa ci doxalin yi nga gis koo xam ne mi ngi def lu baax di ko wax te nanguwoo ko gis. Tiital te xam ne mën nga am yaa ngi bokk ci ñii, tiital. Kon boo diggee laaj ji lu mu lay jàngal mooy sama xol bi naa góorgóorlu ba jéem ci bëgg lu baax ngir lan ma mucc ca ñee. Naa ko jéem a test ba xool ba xam mbaa Yàlla tëju ko am déet, ma jéem a bëgg yonent bi, bëgg alquranul karim te di ko jëfe nag. Ndax bëgg gi mooy jëfe gi, bëgg gi mooy def gi. Waaye bëgg naa Yàlla rek, bëgg naa yonent bi, lu ñu wax nga ne eskay, te fekk jëfe woo ko, loolu bëggoo ko. Kon Yàlla nu Yàlla musal ci ñoo xam ne dañoo tëj seeni xol mbaa seeni gis ak yu mel noonu. Xol nag Yàlla da koy tëj ba du bëgg lu baax, mais bët Yàlla da koy muur. Bu ko muuree nag da koy muur ak xëy na bànneex wala alal wala yu mel nii. Maanaam bànneex mën naa tax say bët muuru. Maanaam ki dëkkmal bànneex ñaare loo ko wax ci lu baax du nangu, faaw deful bànneex ba ba àggal. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla mu ne afara ayta man ittaxada ilahahu hawaahu wa adallahu allahu ala ilmin wa xatama ala samcihi wa qalbihi wa jacala ala basarihi gishawa faman yahdihi min baadillah afala tadakkaroon. Yàlla mu ne xanaa gisoo waa ji nga xam ne dafa jël bànneexam def ko muy yàllaam. Maanaam moom bànneexam mooy yàllaam. Su dëkk mënee bànneex xool na baax na wala baaxul, moom loola mooy yàllaam, la mu ko digal lay def. Lu mu bëgg a def ci lu bon loola mooy yàllaam, lu mu ko wax lay def. Yàlla mu ne ku mel noonu na xam ne suñ borom sànk na ko, te sànk gi ko Yàlla sànk nag dafa xam li tax mu war ko sànk.
Yàlla mu ne ku mel noonu tëj naa ak déggam, dootul déggati lu baax, tëj ab xolam ba dootul bëgg lu baax, ay bëtam ma muur ko ba dootul gisati lu baax. Yàlla mu ne ku mel noonu ana kon moo ko mën a baaxalaat ci àdduna ku dul Yàlla? Yàlla nu ci Yàlla musal. Yàlla mu ne ku mel noonu nga xam ne bëggatoo lu baax, doo déggati dara ba sa yaram daw ci Yàlla, doo déggati dara ci yonent ba sa yaram daw, doo dégg wenn waare ba sa xol bi fireeku ci loola. Yàlla mu ne ku mel noonu ana kan moo ko mën a baaxalaati ku dul Yàlla? Yàlla mu ni afala tadakkaroon, tee ngeen a waaru, tee ngeen a góorgóorlu waay, tee ngeen a baax, tee ngeen a jub, tee ngeen a xool ba xam bokk leen ci ñooñu am déet. Yàlla buñ ci bokk, Yàlla buñ ci bokk. Yàlla teg ca mu ne ah wa minan naasi, léegi pare na ci yéefar yi, yéefar yaa ngoog. Yàlla mu ni wa minan naasi, am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne, kon mi ngi dugg ci kër naafeq yi, mi ngi leeral. Yàlla mu ni wa minan naasi, am na ci biir doomu aadama yi man ñoo xam ne yaqulu dañuy wax aman naa, gëm nañu billaahi ci Yàlla, wal yawmil axiri ak bis bu bisub yawmal qiyaam, wa maa hum, Yàlla mu ñu te déet ñoom bi muminina di gëm Yàlla. Allahu akbar. Yàlla mu ne am na ci biir doomu aadama yi ñoo xam ne dañuy wax ni ñun de gëm nañu Yàlla, gëm nañ yowmal qiyaam it, danañ dee dekki dem àjjana mbaa sawara, gëm nañ ko. Waaye nag Yàlla mu ni mukk dañuy sóob, gëmuñu Yàlla. Ay Yàlla nu Yàlla musal ci loolu. Ku taxaw ba àggal ni gëm naa Yàlla, gëm yowmal qiyaam, Yàlla ne la waxoo dëgg. Ay Yàlla nu ci Yàlla musal, Yàlla nanu ci Yàlla musal. Kooku nag ay mbiram lu doy waar la. Xam nga naafeq dafay taxaw ni man de gëm naa Yàlla ci lamiñam, waaye nag gëmul Yàlla ci xolam. Moo tax mooy li ma la wax sànq, bëgg naa Yàlla, bëgg naa yonent bi, lu ñu wax ne est-ce que te doo ko jëfee, loolu kenn xamut lu mu doon, loolu kenn xamut lu mu doon. Kon boo nee gëm naa Yàlla, da nga koy jëf ci sa biir xol. Gëm naa yowmal qiyaam, da nga koy fas ci sa xol. Mooy lan? Di def lu baax, di wattandiku lu Yàlla tere, ndax yaa ngi xaar yowmal qiyaam. Waaye gëm naa yowmal qiyaam ba noppi, fuñ la fekk yaa ngi ci mooy Yàlla, fuñ la fekk yaa ngi ci lu bon, doo def lu baax, doo wax lu baax, doo ko def, jaxase rambaaj rek, te gëm nga yowmal qiyaam, du dëgg. Ndax boo gëmoon yowmal qiyaam, da nga fexe ba mucc ëllëg yowmal qiyaam. Te loolu la cee muccal mooy wattandiku bàkkaar, di def lu baax, di wax lu baax, di ko jéem ak di ko jëflanteeg nit ñi. Loolooy gëm Yàlla gu dëggu. Moo tax Yàlla mu ni ah ñoom day yu xaadicuuna, dañuy jéem a wor, dañuy jéem a nax Allaha Yàlla, dañuy jéem a nax Yàlla. Walladina ak gaaña nga xam ne amanoo gëm nañu, man dañuy jéem a nax Yàlla ak ñi nga xam ne dañoo gëm. Dañuy nax Yàlla ak jullit ñi. Maanaam bu ñu demee ci jullit ñi naan ñun dañoo gëm Yàlla, dañoo baax, ñun wax dëgg Yàlla man du ma def lii, man daal wax dëgg Yàlla moom bu ma sañoon Alxuraan rek lay dundee. Fekk da ngay nax nit ñi dong. Yàlla mu ñu da ngay nax Yàlla di nax jullit ñi. Waaye nag Yàlla mu ne nax leen ba sonn. Wa maa yaxda'uuna, nee na du ñu nax mukk illa anfusahum, lu dul seen bopp. Nee na seen bopp dong ngeen di nax, da ngeen di sonn. Wax leen ba sonn, waaye seen bopp rek ngeen di nax, xam naa lépp man Yàlla. Wa maa yash'uruuna, te nag yëgu leen ni yéen ngi nax seen bopp. Xam nga naafeq bi sëriñ bi, maanaam naafeq, maanaam moom yaakaar na ni moo gën ci àdduna. Boo ko fekkee ci internet bi muy garaaw garaawlu naan damaa baax man, waaw ba may naafila guddi damaa gis lii, ba may nangam sàngam lii damaa def lii, ba may nangam sàngam. Maanaam yow da ngay nax doomu aadama yi foo nekk nag. Bu dee ci jataay yi nga toog ngay nax nit ñi, bu dee ci ba foo mën a toog, fekk Yàlla mu ni yow sa bopp ngay nax te yëgoon yaa ngi nax sa bopp. Ndax la ngay def da ngay sonn rek, doo ci jariñu tus, doo ci jariñu dara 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 dara, doo ci jariñu tus, ndax da ngay nax sa bopp. Kon Yàlla na nu Yàlla musal ci loolu. Loolu nag lu doy waar la, ndax Yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ñu mel nii, nee na inna almunafiqina yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum. Yàlla mu ni naafeq yi dañuy jéem a nax Yàlla seen borom, te fekk xamuñu ni ñoom day Yàllaa ngi leen di nax. Yàlla nag ak naxam mooy lan? Mooy da leen di bàyyi ci biir, du leen toroxal, du leen def dara, du leen di bàyyi rek ngeen di def. Te bu ngeen ñëwee yowmal qiyaam yaakaar ni am ngeen fa denc, fekk dencu leen fa dara. Loolu mooy li Yàlla wax foofu. Yàlla mu ni wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala. Nee na saa buñ jógee sax di jéem a julli ci, dañ koy def ak coono gu metti, ak tayal gu metti, ak jéem a bañ bañ lu, ndax dañu bëgguñu ko ñàkk a def, nit ñi di leen xas. Waaye dañ koy def ngir doomu aadama yi, dañ koy def ngir lan? Dañuy forcer, waaye bëgguñu ko sax. Dañuy def waaye bëgguñu la ñuy def.
Moo tax Yàlla mu ni yuraa'uuna annaasa wala yadkuruuna Allaha illa qalila. Nañ jiital wala yadkur, mu ni du ñu tudd Yàlla mukk lu dul lu ndaw saa buñ gisee doomu aadama yi. Buñ gisee nit ñi rek la ñuy wax Yàlla ak yonentam, waaye duñ ko wax mukk. Kon Yàlla na nu Yàlla tabaaraka wa taala musal ci loolu. Yàlla nag nee na ñoom day fii qulubihim, nekk na ci seen xol ya maradun ak feebar. Feebar gi mooy feebaru lan? Naxe ak feebaru wax lu dul dëgg. Yàlla mu ni seen xol feebar ci nekk, mënuñoo gëm Yàlla, xol bi daa nëb. Ba seen xol amee feebaru ñàkk ragal Yàlla, ñàkk gëm Yàlla ak di naxe, Yàlla mu ni fa zaadahum, ma dolli leen, fa zaadahum, mu dolli leen allahu Yàlla maradan ak feebar. Gannaaw seen xol wopp na ba nanguwul gëm Yàlla, nanguwul ragal Yàlla, nanguwul wax lu baax, Yàlla mu ni ma dolli leen feebar, yokkal leen ci nag ngeen gën a bon, ngeen gën a bon. Walahum, te ñoom am nañu adaabun mbugal alimun gu metti, bima bi ci sababus nekk googu ñu nekkoon yekk di bu na doon weddi Yàlla. Yàlla mu ni la tax ma dolli leen feebar ñu gën a bon, dañoo weddi woon Yàlla, weddi ga dem ba tar, ma yokk leen feebar, duñu wérati. Loolu nag dafay am lu baree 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 bari ci Yàlla. Yàlla suñu borom boo bonee continuer sag mbon mu yokkal ak mbon, boo baaxee góorgóorlu mu yokkal ak mbaax. Moo tax Yàlla nee na walladina htadaw zaadahum huda wa aataahum taqwaahum. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo jub, sàkku ak njub, di baax, di baax baaxlu, di góorgóorlu, Yàlla mu ne danaa leen dolli ak njub, jox leen ragal Yàlla. Yàlla noonu ci Yàlla boole. Kon sëñ bi boo baaxee góorgóorlu rek, noo mën a mel góorgóor, Yàlla ko góorgóorlu rek la bëgg. Moo tax mu ni walladina htadaw zaadahum hudan, ñi nga xam ne dañoo jéem a baax baaxlu, Yàlla mu ne ma yokk leen baax, wa aataahum taqwaahum, ma jox leen ak ragal Yàlla bu mat sëkk. Kon Yàlla nu ci Yàlla boole. Beneen laaya Yàlla suñu borom nee na wa amma alladina fi qulubihim maradun fa zaadathum rijzan ila rijzihim wa maatu wa hum kaafiruun. Yàlla mu ne ña nga xam ne seen xol daa am feebaroog ñàkk gëm Yàlla, daa am feebaroog mooy Yàlla, daa am feebaroog weddi Yàlla, Yàlla mu ne dolli naa leen sobe, mu fekk siwaat sobe gi nekkoon seen biir xol, ñu nekk ca ba dee dee ci ki yéefar. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Yàlla waxaat nee na walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subalana. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo góor-góorlu jéem a baax, danaa leen yombalal yoonu Yàlla ba ñu amuk ragal Yàlla gu mat sëkk. Gis nga ko, kon noo jéem a mel Yàlla yokkal la ko. Dangaa bëgg a baax Yàlla baaxal la, dangaa bëgg a bon Yàlla bonal la, nii rek la. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Yàlla mu ne ku baax di tabe, ragal Yàlla, dëggal Yàlla ak yonentam, Yàlla mu ne ma yombalal ko yoonu ajana, may ma yombal ko lu baax. Wa amma man baxila wastaghna wa kadaba bil husna fa sanuyassiruhu lil, Yàlla mu ne koo xam ne da ngaa nay, bew, weddi Yàlla, ma yombalal la yoonu sawara. Mooy lan? Ma yombalal la lu bon rek. Yàlla du ci Yàlla musal sëriñ bi. Dégg ko. Kon fii qulubihim nekk na seen xol ya maradun feebar, fa zaadahum mu dolli leen allahu Yàlla maradan wopp, wopp gi wopp gi weddi Yàlla rek. Wala hum te ñoom am nañ azabun mbugal alimun gu metti bi maa kaanu ci sababus nekk ga ñu nekkoon yekk si ba du doon ko weddi Yàlla. Seen weddi ki Yàlla la Yàlla sukkandiku ba yokkal leen wopp gu weddi Yàlla. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Yàlla nag mu ni ñoom day wa ida qiila, su fekkee dañoo wax ni lahum ñeel leen, bu fekkee dañ leen a wax ni laa tufsidoo, bu leen yàq mukk fil ardi ci suuf, maanaam bu leen ànd ak yéefar yi di ànd ak ñoom, di lëngoog ñoom, di demalanteeg ñoom, di dikkalanteeg ñoom, ndax loolu mën naa yàq lu baree baree bari. Yàlla mu ni soo leen ko waxee, qaalu dañuy wax naan innama nahnu, xamal ne ñun kat muslixuuna, dañoo bëgg lu baax dong. Da ngay gis koo xam ne day bàyyi jullit ñi fële, ànd ak yéefar yi, di def ak ñoom, di dem ak ñoom, di dikk ak ñoom, far ak ñoom, ànd ak ñoom. Bu ko defee bu ñu leen li ngeen di def kat mën naa yàq lu baree baree bari, da ngay dégg ñu naan non, ñun kat defar dong lañ ci jublu, dañoo bëgg a baaxal, ñun baax nañ ba pare, nangam sangam. Fekk Yàlla mu ni déedéet. Xam nga lu tax déedéet? Alaa, Yàlla mu ni déet, innahum niki ñoom, hum ñoom al mufsiduuna, ñooy yàqkat yi dëgg nag, walakin waaye nag laa yash'uruuna, yëguñ ko.
Maanaam yow yaa ngi ànd ak ñële naan damay baaxal, damay rafetal, fekk loolee ngay def yaa ngi yàq lu rëy te yëgoo ko. Maanaam jullit ña ca jullit ña, yéefar ya ca yéefar ña. Maanaam boo déggee ma wax la ko nag mooy ci wàllu pas-pas ak góorgóorlu ak deflante ak jëflante. Jullit ñi nañu jëflante ak jullit ñi jëflante bu baax, ànd ak ñoom, doon seeni xarit, di leen jàppale, di leen dimbale, far ak ñoom. Te bañ a bàyyi jullit ñi ànd ak yéefar yi di jàppalante ak ñoom, di jëflante ak ñoom, di far ak ñoom. Soo ko defee Yàlla mu ne yaa ngi yàq lu rëy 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 te yëgoo ko. Moo tax Yàlla nee na walladina kafaru baaduhum awliyaau baad. Nee na ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ñoom ci seen biir ñooy xarit, ñooy xaritoo, ñooy àndandoo, ñooy bëggante. Bàyyi leen leen ñu bëggante, ñu àndandoo, te bu leen ànd ak ñoom. Yàlla nag mu ni illa tafaaluhu takun fitnatun fi l ardi wa fasaadun kabir. Nee na bu ngeen ko deful kon day dana nekk fitna ju rëy lool ak yàq gu baree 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 bare ci kaw suuf. Bu ngeen ko deful lànk ànd ak yéefar ya ba fi jullit ñi, kon day fitna ju rëy lool ak yàq gu bari lool ci kaw suuf dana fi am te du ngeen ko yëg. Kon nañu ko bàyyi xel mbokki jullit, dégg nga ko. Yàlla nag mu ni wa ida qiila, su fekkee dañoo wax ni lahum ñeel leen, naafiq yi lay wax de, soo waxee naafiq yi ni leen aminu, ay waay gëm leen Yàlla, kama amana naasu, comme ni nit ñi gëmee Yàlla dëgg, gëm leen Yàlla. Sëñ bi gëmal Yàlla comme ni sa waa ji gëmee Yàlla. Nee na boo leen ko waxee dañuy wax naan xaaloo, dañuy wax naan aman naa, ñun kat gëm nañu Yàlla, gëm nañ kat sëñ bi bañu, gëm nañu. Déedéet déedéet, waaw, kama am na waaw, subhanallah. Boo leen waxee gëm leen Yàlla comme ni nit ñi, comme ni nit ñi gëmee Yàlla, xaaloo dañuy wax ni anu minu, waaw ñun ndax dañuy gëm Yàlla, kama amana, comme ni nga xam ne gëm na ko as-sufahaa u dof yi. Waaw yéen lu ngeen bëgg, ñun gëm nañ Yàlla, lu ngeen bëggati nag? Da ngaa bëgg ñu gëm Yàlla comme dof yële, ñee nga xam ne dañoo gëm Yàlla ba dof, ñee dañoo dof, gëm Yàlla du nii, fekk ñoom ñooy dof yi. Ñu ne ndax ñun dañuy gëm Yàlla comme dof yi? Xam nga ñan lañ wax dof yi? Mooy saxaaba yi. Nee nañ saxaaba yi niñ gëmee Yàlla loolu gëmuk dof la, ñoom dañoo dof. Dégg nga ko? Waaye nag Yàlla mu ni alaa, ay li fi nekk, innahum niki ñoom, hum ñoom as-sufahaa ñooy dof yi dëgg nag, walakin waaye nag laa ya'lamuuna, xamuñ ne ay dof lañ. Gis nga ñaare da ngay dem ci nit ni ko sëñ bi tee ngaa ragal Yàlla, tee ngaa gëm Yàlla, xoolal sa mbokk mi, xoolal diw sàngam, xoolal ci diw, xoolal ci diw. Danaa la waaye may ma, diw dafa dof. Waaw gëm Yàlla du ni moom ni mu ko jàppee du gëm Yàlla, dafa dof, dafa ëppal. Fekk déedéet, moom na muy gëmee Yàlla kële mooy dëgg, waaye kii moo gëmagul Yàlla, yaakaar ni ñi gëm Yàlla ay dof lañ. Te loolu nag lu yàgg la ci àdduna. Kon yow mbokkum jullit, saa boo déggee lii war ngaa tiit. Maanaam ña gëmul woon Yàlla démb, saa buñ gisee ku gëm Yàlla ko baax dañ naan dof nga. Kon saa boo àggee ci catégorie, boo àggee ci catégorie boo gisee ku gëm Yàlla dëgg nga ne dof la rek, jàpp ne yaa ngi sànko ji. Moo tax waa Huud waxoon nañ ko yonent Yàlla Huud, Yàlla nee na qaala almalau alladina kafaru min qawmihi inna la naraaka fi safaha wa inna la nadunnuka min alkaadibin. Yàlla mu ni waa Huud dañoo waxoon Huud ne ko yow day dañoo gis daal nga nekk ab dof rek, ab dof nga daal, yow li ngay wax nii waxu dof la. Te it ñun gis nañ la nga nekk koo xam ne ku mën a nar nga, doo waxkatu dëgg daal yow daal, yow li ngay wax ni dara du ci dëgg, waxi dof la, dof nga. Gis nga ko de, yonent Yàlla Huud di wax Yàlla nee na, Yàllaa ma yónni, Yàllaa ma ne lii, Yàllaa ma ne lii, Yàlla nee na ñu wéetal ko, ñoom ñu ne ko dangaa dof, waxoo dëgg. Gis nga ko. Waaye Huud ni leen qaala yaa qawmi laysa bi safahatun walakinni rasulu min rabbil alamin. Mu leen ah waaye man dofuma de, Yàllaa ma yónni rek ma jóge ci moom di leen waar, dofuma de. Kon diw daa dof, ki gëm Yàlla yàgg na ko dégg ci ko gëmul Yàlla. Kon boo ko déggee bu mu la naqari mukk. Saa boo gëmee Yàlla di góorgóorlu bañ na la ab dof nga ci gëm Yàlla gi, santal Yàlla, yow yaa ngi gëm Yàlla yow. Waaye nag yow nag boo demee ba naan ki gëm Yàlla dafa dof rek, tiital xam ne yaa ngi sànku ji. Tiital xam ne Yàlla ne na yow ab dof nga yow, Yàlla nu ci Yàlla busal. Même waa Noox, waa kër yonent Yàlla Noox, waxoon nañ ko Noox. Noox ba mu defar gaal ga ñu romb ko, wa yasnaul fulka Wa kullama marra alayhi mala'u min qawmihi saxiru minhu. Ba mu defar gaal gi nga xam ne Yàlla moo ne ko defaral gaal gi, ay nitam buñ ko rombee dañ koy reetaan di ko saboote naan woo xool dof ba, sa waay nag dof na léegi, ñëw na fi nee na Yàllaa ko yónni, nee na wéetal leen Yàlla, nee na topp leen Yàlla, kenn topp ko, kenn ànd ko, léegi nag mu ngay defar gaal, dof na. Gis nga ko, nee nañ léegi dof la, ñu koy reetaan di ko saboote di ko wër ci dëkk bi. Nu wax ni leen ah in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruna, yéen ak may ree de parce que xamu leen, waaye nag ëllëg danaa leen reetaan ndax xam naa li Yàlla denc ngir ëllëg bu ngeen gëmut Yàlla. Gis nga ko, kon saa buñ ne la ab dof nga ci gëm Yàlla, góor-góorlu yaa ngi ci yoon bi. Dof nga, góor-góorlu rek, waaye kenaan la ab dof nga, moom la jéem a wàññi ko, moom moo dof nag, ndax Yàllaa ko seddal ak dofam, yow Yàllaa ko seddal ak dofam. Noonu la demee. Kàccoor foo ko fekk day dof loo ko baax, foo fekk ko kàccoor day dof loo ko baax. Moo tax Yàlla mu ni inna alladina ajramu kaanu min alladina amanu yadxakuun. Yàlla mu ni ñi nga xam ne dañoo kàccooru, saa buñ gisaan ku gëm Yàlla dañu koy reetaan di ko saboote. Wa ida marru bihim yataxaamazuun wa ida inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa ida raawhum qaalu inna haulaai la dallun. Nee na saa bu ñu rombee ñu baax ña, maanaam ñu bon ñi lay wax, nee na kàccoor yi bu ñu rombee ñu baax ñi dañuy saboote ak di wokkante naan xoola dof yi, xoole ñii dañoo dof, ñii dañoo kii. Gis nga ko, boo rombee di julli ji sax ñu ne dof ba, nga jóg fajar ñu ne moom dafa dof, ngay woor ñu ne dafa dof, ngay saraxe ñu ne dafa dof, day yàq xaalisam bi, ngay wax lu baax ñu ne dafa dof, nit ñi dégluñ kenn, loo def ci lu baax ñu ne dof la, saboote. Dégg nga ko, moo tax Yàlla suñu borom nee na ay kàccoor lañ ñoom, ay kàccoor lañ. Waaye nag Yàlla mu ni ñoom nag ñoom ñoo ñe sànku dëgg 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 dëgg, ñoom ñi yaakaar ne ñii ñooy dof, ñoom ñee ñoo dof, yéen ñi ñuy wax ab dof ngeen, yéen a gëm Yàlla, jàpp leen ci noonu, noonoo baax. Dégg nga ko, kon Yàlla mu ni ñoom ñoo dof, waaye xamuñu dof lañ, ñoom dañoo dof ba noppi xamuñu dof lañ. Yàlla nag nee na wa ida laqu, ba tey pareegul ci naafeq yi de, naafeq yi yéen a bari problème, ba tey pareegul ci moom. Yàlla mu ni wa ida laqu, su fekkee nag dañoo dajee alladina ña nga xam ni amanoo gëm nañ Yàlla, maanaam naafeq yi buñ demee di dox ba dajee ko gëm Yàlla, xaaloo da ngay dégg ñoom naafeq yi ñu ne xaaloo ñu ne ah man naa ñun de dañoo gëm Yàlla comme yéen, ñoo yéen a yem de, waaw waaw na ngeen def nag, waaw baa yéen a ngi ci ay baa yéen a ngi góorgóorlu, fekk ñoom góorgóorlu wuñ, ah baa yéen a ngi woor, fekk duñ sax woor, baa yéen a ngi julli ji, fekk duñ sax julli ji, ah baa yéen a ngi góorgóorlu ci Alxuraan ji, fekk duñ jàng sa Alxuraan. Ñoom naafeq noonu la demee, fuñ la rombee rek ne la ah yaa ngi góorgóorlu, fekk ñoo gën a bon, ah baa yéen a ngi wattandiku leen de, fekk ñoo gën a saay-saay. Yow naafeq noonu la mel, Yàlla ko wax. Waaye nag Yàlla mu ni wa ida xalaw, saa bu ñu wéetee nga xam ne ñoom rek a fa nekk, gis ñu kenn, kenn yëgu leen, kenn gisu leen, ila shayatinihim, ànd ak seen seytaane ya, mooy seen mag ña, parce que mag ña ay seytaane lañ woon. Bu ñu wéetee xaalu dañuy wax ni inna nekk ñun maakum yéen lañ àndal, innama nahnu xam leen ni ñun kat mustahzi'uuna dañ doon saboote gaa yi rek. Da ngay dégg ñu ne Ahmad damaa romb sawaay, xam nga sawaay dafa bëgg woor, boo tax ma koy saboote naan ko maa yaa ngi woor, fekk ah ko dafa dof. Gis nga ko, maa ngi romb sawaay muy jàng Alxuraan, ma naan ko góorgóorlu, mais dafa dof, moom jàng Alxuraan lay def, moom du liggéey. Gis nga ko, fekk bu ñu wéetee ca saytaane sa, saytaane sa mooy mag ñi, maanaam seen mag ña, seen mag ñu bon ña. Aaya bii nag mooy tekki ni ci biir doomu aadama yi am na ñoo xam ne ay saytaane piir lañ, saytaane dëgg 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 lañ, maanaam du ñu nangu ko baax. Xale bu jéem a baax sax ñuy jéem laa détourné, naan la bul topp diw, diw dafa tardé, diw amul dara, waaw àdduna bi xaalis la, maanaam saytaane lañ. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Yàlla mu ne bu ñu wéetee ci seen seytaane ya dañuy wax ne ñun kat yéen lañ àndal, dañuy saboote ñu la rek, ñun xam nga ni mos gëmuñu ñee, dañ leen xuufal rek, dañ leen fooxal rek. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye nag Yàlla mu ni ah saboote leen yéen a xam, allahu Yàlla yastahzi'u, moom de mooy saboote moom Yàlla bihim ca ñoom, maanaam Yàlla ci seenug saboote la leen bàyyee ci biir ngeen di saboote di def lu leen neex, xëy na sax mu di leen wërsëgal, di leen may jàmm, di leen yombalal lu bari xëy na. Moo tax Yàlla mu ni man maa leen di saboote, ba leen ñu def lu leen neex, te ba noppi nag wa yamudduhum, danaa leen Tàllalal, danaa leen yokkal, danaa leen dimbale, may leen lu yomb, danaa leen yombalal. Fii tuxyaanihim, ñu nekk ci seen mbonte ga, yaamahuun, ñu nekk ñu réer ba xamatuñu dara. Danaa ko leeral, maa ngi dikk. Yàlla boo bonee ba àgg ci benn stade bon bi, dalay yombalal lépp luy bon, ngir boo ñëwee yowmal xiyaam mu mën laa jekk bu baax. Moo tax saa bu nit ki bonee di mooy Yàlla, dama dem ba gis ni mooy Yàlla dafa yomb ci moom léegi, tiital. Wallahi saa booy mooy Yàlla di def lu bon ba mujj gi mu yomb la lool lool lool, tiital, xam ni yaa ngi ci yoon woo xam ni Yàllaa ngi lay jekku, maanaam Yàllaa ngi la bëgg a jekku ngir tabal la sawara. Moo tax Yàlla war na ci Alxuraan mu ni qul man kaana fi dalalati falyamdud lahu rrahmanu madda. Yàlla mu ne ne leen képp ku nekk ci réer, ci mbon, danaa ko yombalal ak mbonam ba mu yàgg lool ci mbon gi, kenn du ko jàpp, kenn du ko gis. Waaye nag Yàlla mu ne xatta ida ra'aw maa yuaduuna imma al adawa wa imma saa fa sa yaclamuuna man huwa charru makaanan wa adcafu junda. Yàlla mu ni danaa leen bàyyi ci seenu mooy Yàlla gi, yombala leen lépp nag, bu dee xaalis la, bu dee matériel la, bu dee lu ñu bëgg rek, ba keroog nag ñuy dem ba gis li leen Yàlla digoon. Moo xam dama leen di mbugal fii ci àdduna ñuy gis, wala ma bàyyi leen ba yowmal qiyaama mbugal leen. Waaye su boobaa danañ xam ana kan moo bonoon ak ku baaxoon. Kon sëriñ bi, saa boo demee ba sax ma Yàlla di yomb di yomb, tiital, xam ni yaa ngi ci musiba. Yàlla nu ci Yàlla musal. Yàlla mu ni wa yamudduhum, ma tàllalal leen, bàyyi leen, yombalal leen fii tuxyaanihim, ci seenu mbonte ga, yaamahuuna. Fii nag baat la boo xam ne alama, arab yi ne nañ alama mooy gumba. Gumba googi nag bët a koy def. Am na nag baat bu ñuy wax ama, maanaam ayn miim ha saxeer, ama. Ama kooku gumba lay tekk, waaye gumba googu nag ab xol a koy def. Ama gumba la goo xam ne bët a koy def, waaye ama gumba la goo xam ne xol a koy def. Kon ñaari baat la yu bokkul, waaye dañu nuroo ci wax. Ama ak ama. Ama bët a koy def mooy muuru, ama mooy xol bu gumba. Fii nag yaamahuuna la Yàlla jëfandikoo, mooy seen xol day gumba, duñu xamante fu ñu jaar. Ñoom maanaam bu ñu paree ci mooy Yàlla gi, gii lañ ciy teg, teg ci gii, duñu xamante dara. Ñoom bon rek la ñuy xam, lu bon dong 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 la ñuy xam, mooy ama yaamahuuna. Yàlla nu ci Yàlla musal. Yàlla nag mu ni ñoom day ulaika, ñoom ñooñii, alladina mooy ña nga xam ni ishtaraw, dañoo jënd. Lu ngeen jënd? Ad-dalalata, réer, bil huda, ci njub. Yàlla mu ni ñoom day ñoom ñoo jël ak njub am ci ba noppi, Yàlla yombala leen ko, ndax yonente baa ngi nii, alquran a ngi nii, waaraatekat yi bari lool ci internet bi, bu dee tey ustaas yi bari lool di wax lu baax, ngeen jël loolu lu yomb loolu yépp sànni fële, dem uti mbon, dem uti mbon. Ulaika alladina ishtaraw dalalata bil huda, jaay lépp nag ci lu baax, jëndee kook mbon. Am na ñoo xam ne ñi ngi dund tey door yi jullit, ba ñu gëj a ubbi téereb alquranul karim di ko xool, kenn xamul kañ la. Bañ gëj a ubbi téereb alquran di ko jàng, kenn xamul kañ la. Te mënuñoo toog 10 minutes buñ nelawut, mënuñoo toog 10 minutes ubbuñu TikTok wala Facebook di xool lu bon. Am na koo xam ne mënul toog benn bis wala ñaari fan te xoolut film bu xaraam bu Yàlla tere, waaye mën naa toog at te du ubbi alquranul karim. Te alquran a ngi ni yomb lool. Benn kaamilu alquran képp boo ko doon jënd xëy na doo ci passé 500 wala juróom, gën jaa cher 1000, doo ko ci passé 1000. Te connexion da ngay jënd 1000, seetaan ko lu bon ba mu jeex tàkk, jëndaat. Subhanallah, Yàlla nu ci Yàlla musal. Yàlla nag mu ni fama rabihat, ñoom day duñu bénéfice mukk tijaaratuhum, seen commerce boobu, commerce bi du am bénéfice mukk mukk mukk. Wama kaanu, te ñoom duñu nekk mukk muhtadina, ñuy baax, duñu baax mukk. Koo xam ne yow lépp luy lu baax dalaa yomb, alquran a ngi nii, tafsirkat yaa ngi nee di firi, borom xam-xam yi bari nañ ci réew mi, jàngalekatu xadis yi bari lool ci réew mi, waxtaankat yi bari lool ci réew mi, tasaaroo ci internet.
Waaye àdduna lu yàgg mukk ba nga ubbi ci benn baat pour dégg lu baax. Te fuñ la fekk yaa ngi ci lu bon, yaa ngi ci lu xaraam, film bu bon, film bu xaraam, wax lu bon, def lu bon, képp nga nekkee ci internet bi. O kooku jaay na lu baax jëndee ko lu bon. Moo tax Yàlla muy doo am bénéfice mukk te doo baax. Foo mën a jëm doo baax. Loolu nag Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon ñu yem foofu ba ëllëg insha Allahu taala ci laaya 16eel, bu ñëwaatee tàmbale ci laaya 17. Kon loolu mooy suñu tafsiru tey. Maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla dimbale. Sunu kàddu yi képp ku ko dégg, Yàlla nañ ci jariñu àdduna ak alaaxira. Wax ji ñu koy wax muy ñëw ci yéen, Yàlla nañu ko borom bi nangul ñun ñépp te yombalal ñu jëfe gi nag. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.